Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Diop Sy di akub ancien parlementaire, waaye tamit daal di nekk akub homme d'affaires bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal. Démb jébbaloon nañ ko akub convocation ca pôle judiciaire et financier. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne waa pôle judiciaire et financier dañoo sàkk woon ci waa DIC ngir ñu daal di ubbee enquête, daal di koy jëmale ci scandale bu daal di nekk ca poste, te muy détournement de deniers publics, 1,707 milliards de francs CFA. Si li ni mel nag, waa DIC ba ñuy daal di amal akub enquête daal di koy jëmale si li ni mel, dañoo nemmeeku woon que ne kii di Diop Sy di akub homme d'affaires bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal dafa amaloon akub prêt bu daal di toll ci 250 millions de francs CFA, te prêt boobee ci poste la ko amalee woon. Li ni mel nag moom moo sababoon waa DIC convoqué woon kii di Diop Sy, daal di sàkku ci moom ngir mu daal di jël 250 millions de francs CFA yooyee, daal di koy delloo waa poste, ndax ñooñee dañoo nekk di traversé akub crise financière. Si li ni mel nag, kii di Diop Sy dafa joxe woon kàddoom ak engagement waa DIC ne 250 millions de francs CFA yooyee mu leboon ca biir poste dina ko daal di delloo ci délai boo xam ne moom ak waa DIC yëpp ñoom ñoo ci àndoon daal di ciy d'accord. Waaye nag ci cooloole lu ñu daal di nemmeeku moom mooy que ne kii di Diop Sy, ginnaaw ba mu joxe woon kàddoom ak engagement am, li ni mel ci làmmiñam rek la yemoon. Maanaam kii di Diop Sy ba tey ba suba ci 250 millions de francs CFA yooyee mu lebe woon ca poste, joxewu ci dërëm daal di koy remboursé waa poste. Li ni mel nag moom moo sabab kookee di Diop Sy ñu jébbalaatoon ko ak convocation ngir mu ñëw daal di wax lu sabab ginnaaw ba mu joxee engagement que ne dina daal di rembourser 250 millions de francs CFA yooyee, ba tey ba suba joxeegu ci benn dërëm. Ginnaaw li ni mel, kii di Mamadou Gueye, di ancien directeur des domaines ci régime président Macky Sall, daal di nañ koy téye, daal di koy tëj ci kaso bi, daal di koy placer en garde à vue. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne waa brigade de recherche bu Kër Massar ñoom ñoo ibbi woon ay enquête daal di koy jëmalee si ñu bëri ñoo xam ne dañoo déposé woon ay plainte daal di koy jëmalee ci ay terrain yoo xam ne dañ ko amoon dignement. Waaye nag seen papier yi, ginnaaw bañ demee ba ci cappaandaw ga, dañoo daal di gis que ne seen papier yooyee ay faux la. Li ni mel nag moom moo sababoon waa brigade de recherche bu Kër Massar ibbi woon ay enquête daal di koy jëmale si li ni mel. Te ci enquête yi nga xam ne moom lañ daal di ibbi, dañoo daal di nemmeeku que ne bëri na lool ay terrain yu daal di nekk ci banlieue bi dañ ko jëloon daal di koy jébbal ay société privée. Waaye tamit même terrain yooyee dañ ko doon jël daal di koy jébbal ñoo xam ne ay nit lañ ñu bëggoon ay terrain. Si li ni mel nag, waa brigade de recherche bu Kër Massar, ginnaaw bañ amalee seen enquête, dañoo daal di gis que ne ki nga xam ne moom moo doon amal loolee du kenn ku dut Mamadou Gueye mi nga xam ne moom moo nekkoon ancien directeur bu domaine ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Mamadou Gueye ñu convoqué woon ko daal di koy jëmale ci mbir moomee. Si mbir moomee nag, kii di Mamadou Gueye, ginnaaw ba mu daan jàkkaarloog enquêteurs yi, lu mu leen xamaloon rek moom mooy que ne ginnaaw ba mu daan nekk directeur des domaines, amul benn yoon boo xam ne daal dina koy jalgati yoon. Waaye nag si li ni mel, enquêteurs yi dañ ko daal di woon ay papiers yoo xam ne ñuñ arnaqué woon daal di leen di gëmloo ko ne am nañ kër, ñoom ñoo ko yore woon. Waaye tamit daal di nañ koy jébal ay documents yu wane que ne da doon violer bu baax a baax procédure bi nga xam ne moom la waroon a daal di amal ginnaaw ba mu daan nekk directeur des domaines ci réewu Sénégal. Ginnaaw nag ba enquêteurs yi dégle woon kookee di Mamadou Gueye, mujjoon nañ koo jël daal di koy placer en garde à vue, te war nañ koo jël tamit daal di koy jébbal kii di procureur Saliou Dicko mi nga xam ne moom mooy procureur Pikine Guédiawaye ngir kookee daal di wëyal dossier bi. Ginnaaw li ni mel, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci cérémonie d'ouverture de la semaine nationale de la jeunesse bi nga xam ne moom la daan amal ca Thiès, kookee ginnaaw ba mu tàmbalee di amal akub discours daal di koy jëmale ci jeunesse bi, waa jeunesse patriotique bu Thiès yëkkati nañ foofa ay kàddu daal di koy sonkoriser. Ñu ànd dem daal di déglu te daal di seetaan séquence boobee nga xam ne viral na lool ci réseaux sociaux yi, daal di dellu siwaat.
Mesdames, Messieurs les membres du gouvernement, Monsieur le gouverneur de la région de Thiès,
Ginnaaw li ni mel, kii di Aminata Touré di haut représentant du gouvernement yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu sabab son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye soutenirul candidature président Macky Sall ginnaaw ba kookee sampe ndëndam ca biir ONU ngir daal di fay nekk secrétaire général. Ci li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Mimi Touré ne président Macky Sall nekkoon na président de la République, ne xam na bu baax démarche bi nga xam ne moom la candidat bu bëgg a nekk secrétaire général bu ONU war a daal di amal bu bëggee aku président de la République daal di koy soutenir. Ne kii di président Macky Sall moom moo gën a xam que ne bind akub lettre aku président de la République pour mu daal di soutenir sa candidature ca ONU, ne du yoon boobee lañ war a daal di aw. Waaye ne li ni mel teewul président Macky Sall daal di amal li ni mel, daal di sàkk son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu daal di koy soutenir, daal di koy jaarale ci akub lettre. Ne si procédure bi nga xam ne moom lañ war a daal di aw te kii di président Macky Sall gën koo xam ñëpp, moom mooy que ne yow mi nga xam ne yow yaa bëgg a nekk secrétaire général bu ONU, da ngay ñëw physiquement daal di waxtaan ak président de la République bi nga bëgg mu daal di porter sa combat, ba noppi daal di koy woon sa propre programme boo am pour ñu daal di lay samp ca ONU. Nee nag li ni mel président Macky Sall amalu ko, ndax ne kii di président Macky Sall xalaatuta daal di dëgg ay tànkam ci réewu Sénégal bay àddu di wax ak kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee tamit bu kenn daal di fàtte que ne kii di président Macky Sall, ni nga xam ne moom la président bu Burundi daal di porter candidature am, président africain yu bëri ànduñu ci tey, ànduñu ci suba. Ne président africain yooyee seen lim moo ngi toll ci nombre 20 présidents. Te ne bu kenn daal di fàtte que ne puissance africaine yépp kenn ci ñoom soutenirul candidature kii di président Macky Sall. Ne ku daal di jiitu ci réew yooyee du benn bu réewu Nigéria, ne ñooñee dañoo daal di taxaw temm daal di contester candidature président Macky Sall. Waaye tamit ne Afrique du Sud dafa taxaw temm tamit daal di contester candidature président Macky Sall. Waaye tamit ne Algérie ak Égypte taxawaay boobee tamit lañ daal di am, daal di contester bu baax a baax candidature kii di président Macky Sall. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne pays yu ëpp puissance ci Afrique dañoo daal di taxaw temm daal di contester candidature kii di président Macky Sall ci lum na ma daal di nekk secrétaire général bu ONU. Kàddu yi ni mel la kii di Mimi Touré di haut représentant du président de la République moom la jël daal di koy fësal, daal di koy jëmale ci lu sabab son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye soutenirul candidature kii di président Macky Sall ci lum na ma daal di nekk secrétaire général bu ONU.